Right Art Music.
Yeah man, yeah man. Hey Thiès Kaay, where you are? Et bien sûr de retour Thiès Kaay, benn dëkk, ñaari gaar, ñaari aéroport, sans arrêt Jakarta la lay tegal nii. Buzz Bordel de retour. Et bien sûr, ce sera le 21 décembre au terrain basket HLM de Thialy, en attendant les événements.
Yow, le 21 nanga teew, teelal dagg ticket. Am na bandi, am na real, am na ay nandite. Munoo ñoo di waga ci ñun, dañ la yàgga jiite. Borele fi hot man kaana yox la aga sinde. Concert u blow man kaana yox la live bu ghetto. So di you hot girl ñoo may jaay samay ticket. Concert bu hot man featuring you hot nigga, real nigga, dope man, gangsta yi di bounce nigga. Le 21 bi amul ànd ak sagal resto. Teelal la teew terrain basket ba ñu def show. After be ñàkk show, after comeback show. 100% guichet fermé nigga, let's go. Le 21 décembre dina hot. Le 21 décembre dina hot. Di nga gis real show yi mool dafay hot. Bordel ma bi egg si roube game bi tëj sa goddamn. Ay dina hot. Ay dina hot. Ay dina hot, dina hot, dina hot. Ay dina hot. Ay dina hot. Ay dina hot, dina hot, dina hot, damn.
Def ko sa xel, événement bi jar na wattu ndel, ànd ak sa gel, c'est le bége amul mer. Dil bi mat na, konte ay millions léegi jot na, sa rappeur fay na, raag la bëgg ne ko ay ca. Bul tooñ sa amul fit, rap Thiès ñëw fii njiit, sa bitchu bi ngay tiitaroo c'est nous dañ koy juutal. Le 21 dina mel lu góor bi gis règle, bërën moo la yéem na ko gem bi amul règle ho. Événement bi na ko pare ni sa bisu dee. Musique xale, concert bi kot ka seen télé, man duma baale, oh shit damn. Le 21 décembre di nga gis game.
Le 21 décembre dina hot. Le 21 décembre dina hot. Di nga gis real show yi mool dafay hot. Bordel ma bi egg si roube game bi tëj sa goddamn. Ay dina hot. Ay dina hot. Ay dina hot, dina hot, dina hot. Ay dina hot. Ay dina hot. Ay dina hot, dina hot, dina hot, damn.
21 dafa nara hot, bëri show. Bis boobu de dina mel ni sondel bu tàkk sandelu baay. Mënuloo de tenga baay, naru cool. Pi bi dina daw ba mel ni fasu naaru góor. Ko xëccool, yox la let's go. Kama xamal la lu bëri wul. 21 décembre bi soretul. Dama mel ni sax dama takkatul. Ndaxte dama teew ci gem bi tasaare ñoom ñëpp a làqatu. 21 li fi waa di jaare lépp dina lamba, dina mel ni militaire bu jëm ci guerre de liggéey naaj ba ñu fa ñu ker. Joobay fay moo taxit sa rappeur de mënuñu fay. Bu dee si su man nga nii nga bul fa teew.